Aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di ñaan Yàlla def jàmm, sutura, xéewal ak teraanga, sàmm ñëpp, aar ñëpp. Di ñëw ak yéen tey taxaw seetlu ci élection yi nu passé ak tamit yi nga xamante ne jàll nañ ko. Ñu ñëw it taxaw seetlu ci ñeenu fal falum bi bees ak ñi fi nekkoon te Yàlla jële leen fii ci élection yoo xamante ne ngëneel a ngi ca, defarwaat rek a fi nekk. Ndax nag njàngat bi ci jëkk mooy ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla ñaar la boole, muy bànneex akub naqar walla tiis. Mun na naqar, mun a doon tiis, waaye bànneex ak tiis la ñuy wax, ndax dafa diis ci ñamu dal waaye naqariwul. Mu nekk bànneex ci ñeneen. Léegi nag bànneex boobu, ka koy bànneexu moom la ñuy seet ndax nar na defaram déet. Kay tiislu it dañ koy seet ndax nar na tiislu, ndax la muy tiislu ndax moo ko moomam déet. Lañ la dénkoon rek ñu jëlaat ko ci sa loxo. Li ci nekk nag ci biir mooy sant Yàlla bu baax ci ndogalu Borom bi subhaanahu wa taala yi nga xamante ne dogal na ko ci diggante ay jaam. Dogal boobu nag, ginnaaw bi ci sante Borom bi subhaanahu wa taala, dañuy ñëwaat ci njàngat. Njàngat bi ci njëkk mooy dañuy tàmbale ci sunu feeb muy Thiès. Thiès, gis nañ ne Yàlla def na fa nattoom ci kaw ña fa nekkoon, muy le parti Rewmi, nga xamante ne di parti bu mag ci Sénégal, président Idrissa Seck jiite ko. Njàngat bi ci njëkk mooy man dama xamul lan la leen Idrissa def. Ñenn ñi dañuy wax, ñenn ñi soi-disant journaliste, ñenn ñi soi-disant ay politiciens. Ndax Idrissa bokk na ci liste yi bokk foofu di jongante Thiès? Ndax Idrissa tàbb nañ ko ci benn liste? Ndax Idrissa bâtir na pour campagne? Ndax Idrissa nekkoon na koo xamante ne ku intéressé woon ci élection yi? Déglu leen ci baatam, campagne ul, deful dara, moom président Idrissa Seck. Donc élection yi ay njabooti Idrissa Seck lañu woon ak yeneen i njabooti parti. Waaw, dina ñëw ci na élection yi demee foofu. Waaye bi gañe bi amee, nangu nañ ne dañ leen a gañe. Pourtant mënoon nañu def ay recours, mënoon nañ di yéeg fii ak dugg fii. Am na ñoo xamante ne deux troisième lañ jël, mu ñuy jéem a def recours di wane rek ne mat ña fa nekkoon, muy président le ministre Yankhoba Diattara ak fe ñañ fa àndoon. Ñu ngi wax ne rek gis nañ Talla Sylla njëkk na génn zibile, waaye Talla Sylla, Talla Sylla, Talla Sylla, kuy Talla Sylla ci wetu Idrissa Seck, ci wetu parti Rewmi, kuy Talla Sylla ca Thiès? Doy na waar. Fàttali bi du doon fàttali bu rafet. La ca des mooy ña fa nekkoon mouillé de maillot, war a mouillé seeni maillot, defuñ ko, te ay militants ak i responsable ak alliés yi nga xamante ne dañoo wéeru, au lieu que ñu ànd nekk benn, mais ñu xaajaloo ba tey defet am fa. Loolu nag duñ ci sax xuus lu yaatu, dañ leen di wax ne rek erreur la woo xamante ne buñ ko répété waat, buñ ko répété waatee, daanaka du Thiès rek la ñuy perte, Sénégal yëpp la ñuy perte, surtout élection législative yi ñu jëm. Donc nañu suudewaat, àndaat nekk benn, xam ne ki président jiital kooku rek a fay jiitu, muy Thiès, muy feneen ak feneen. La ca des muy njàngat ci yeneeni bërëb yi. Bërëb yi ci topp mooy fii nu nekk, commune Golf Sud ak Guédiawaye. Guédiawaye am na maire bu bees muy Ahmed Aïdara. Félicitations Ahmed Aïdara. Malgré que ñun kanu yéene woon mairie ba mooy maire Alioune Sall, mais yow la ko Yàlla jox. Félicitations.
Lu tax ñu yéene woon ko Aliou Sall, waxoon na ci taxaw seetlu yi mu daan def. Nekkuñu ñu àndoon ak Aliou Sall démb ak Bakary, mais dañu gis ne gisuñu woon programme bi ngeen wone, te woneegu leen ko ba léegi. Campagne ngeen Guédiawaye ba tey, man dégguma benn programme bu ngeen teg ci loxo askan wi. Que ne programme benn laa doon dégg, mooy dëkku fii, dëkku fii. Te dëkku fii, Aliou Sall bi jógee Fatick ak Ahmed Aïdara bi jógee Marloj, ñu ñëw daje fii ci Guédiawaye, kenn kenn taxaw di naan sa morom dëkkoo fii, loolu dafa am lu muy nuru. Donc monsieur le maire Ahmed Aïdara, sunu bët ñu ngi tegu ci sa ginnaaw, ñuy seet looy liggéey. Soo liggéeyee dinañu applaudir, soo liggéeyul am nañu fu ñu koy waxee fu bari. Waaw, xam ngeen ñu ci wax sa xalaat bi, te ñu ngi ciy delluwaat. Xam ngeen ñu tamit ci seen wii di Xamle TV ak li nga xamante ne mooy direct yi ñuy def, ak tamit bërëb yi ñuy teew, ndax doomi Géejawaay lanu, ndax fii ci fii la ñu dëkk. Géejawaay fii lañu dëkk. Waaw, Géejawaay laa bokk, ñun Géejawaay lañu bokk. Kon nag tey duñ la wax ni la conseiller waxoon, ndax ànduñu ak seen kàddu yooyu ka ne dégg leen fi fekk ak pied ferme wala nangam, déedéet. Waaye nag ñoom dañ la bëggoon xamal ne soo ñëwee pour xeex di nga leen fi fekk, yow Ahmed Aïdara. Kon nag góorgóorlu liggéey gox wii di Géejawaay, nga xamante ne yow yaa doon kenn Sénégal yépp ki ci war a gën a liggéey. Ñaar la: Ahmed Aïdara, ñett: Ahmed Aïdara, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias. Ndax ni ngeen sonnalee askan wi ci jox leen, ñu jox leen, ñu jox leen, jox nañ leen. Duñ leen xaar un an, duñ leen xaar 2 ans, duñ ci 3 mois yi leen di xaar, ndax fii ak 5 ans ñu ngi dem élection législative. 3 mois muy 100 jours, ñu def évaluation xool. Gis nañ nag yaa ngi dem ci kilifa diine yi, yaa ngi dem ci gàmmu yi, yaa ngi wéeru ci Chérif Ibrahima Aïdara Tijani. Chérif Ibrahima nag suñu Chérif Ibrahima la, ndax ñun taalibe Thierno Bachir Tall la. Thierno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar Fouti mooy suñu sëriñ, moo ñu yar. Donc liñ lay kii mooy ñaanal la nga am réussite ci lii ngay, ndax ñun duñu nihiliste. Liñ lay ñaanal nga am réussite, ndax Guédiawaye la réussir. Waaye bés boo échecee, su boobaa tama du la ëpp buum fii ci Guédiawaye, Ahmed Aïdara, ndax am nañ suñu làmmiñ, am nañ suñu bët, am nañ suñu tànk, am nañ suñu nopp, lépp dañ koy boole ci surveiller suñu Guédiawaye bii. Suñu suuf kenn du ko séddu, comme ni nga ko doon waxee fii, suul gaz ak suul suuf ak suul nangam. Dégg nañ keroog ngay plaider Alioune Sall. Est-ce que duñu déglu loolu, Ahmed Aïdara muy tàgg Alioune Sall ak suul gaz du ko tere feeñ ak Aliou Sall? Tey ngeen seet tey yan politiciens ngeen am noo dafa doy waar. Dañuy déglu Ahmed Aïdara foofu, ñu doog a ñëwaat ci tàgg ya mu doon tàgg Aliou Sall. Mel na géwélu juddu Aliou Sall moom monsieur le maire, mel na liñ la fal danga koo jommale sa bopp. Vraiment loolu xaaruma ko woon ci yow. May dem dama lay ñaanal Yàlla may la réussite. Dañ koy déglu nag, ñu ànd déglu Ahmed Aïdara ci kàddu yi mu yëkkati ci Aliou Sall.
Nuyu na monsieur le maire di Aliou Sall, di ko baalu àq nag balaa dara xew. Li tax ma wax loolu nag mooy wut nguur, ñëpp xam ne mel magam jaar na ci, moom mu jaar ci. Dana am kërti kërti, dina am wax, dina am ay jëf, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax nag yi fi jot a jaar ak yëpp ci campagne bi ak avant campagne bi, moo tax ma ne maa ngi koy jéggalu tey ci sama kanamu mbokk yi, ci kanamu waa kër Yonent alayhi salaatu wasalaam, parce que man la may occasion tey ma dajeeg suma mag. Élection ak avant élection lu ne xew, ma gis ko, jox ko loxo, baaluwaat ko àq publiquement, te yaakaar naa ne dina ma ko nangul, ndax bis bii ñu daje moo tax ci xadara bu mag bi. Kon Sall, monsieur le grand maire, maa ngi lay gërëm ci grandeur bi nga wane ci bisu élection yi, waaye grandeur bi nga wane waat fii tey. Ma sant la, gërëm la bu baax a baax a baax a baax a baax.
Voilà, yéen a déggandoo li Ahmed Aïdara doon wax ci Aliou Sall. Mu mel na na mu répété Sall nangam, Sall nangam, grand maire ak nangam ak nangam yooyu. Te loolu sénégalais yi, lu tax ñoom du ñu yeewu? Est-ce que lii daa nga ko wax? Wax nga ne campagne ak nangam nag lu ne nit nag dina ko layal. Pourtant li ngay nangu di layale sa bopp, war nga ko nangu ñeneen layal seen bopp. Wax nga ci Idrissa yu bari, wax nga ci opposition, wax nga ci pouvoir, wax nga ci ñeneen lu bari, te yow nangoo ñoom ñu layal seen bopp. Te pourtant te yaa ngi bëgg ñu nangu la li ngay layale Boobu da nga doon campagne ak da nga nekkoon kon politicien nga, da ngay campagne, da ngay politique, politicien ngay def. Ahmed Aïdara, loolu dalul sama xel, mais maa ngi lay ñaanal réussite, parce que sa réussite mooy réussite Guédiawaye. Wax dëgg nag, loolu laa lay ñaanal ci xol bi, waaye sama xel dalul, dalul ci moom dara. Waaye nag temps moo ñuy gisé. Damay ñaan nag li sama xel ñàkk dal nga dalal ko. Li ci des mooy la femme bi ñu nommé fii, bi ñu fal fii ci Golf Sud, fàtte naa turam, yaakaar naa Khady Diouf ak Mayakor. Ñu ngi koy félicité. Gis nañu ay image am ak tamit ba muy dem di voté jeeg yooyu, gis nañ ko ci benn chaîne muy Vision Guédiawaye, Vision Nouvelle Vision bu Moustapha Mbaye. Gis nañ la foofa ngay saafonteeg nit ñi, nga wane ne nit ku simple nga, macha Allah. Ñu ngi lay ñaanal réussite, ndax Golf Sud fii nag la ñuy yeewoo, donc dañ lay ñaanal réussite. Ñu bañ la fàtteloo tamit, nga bañ a fàtte tamit Golf Sud am na ay potentiel yu bëri bëri. Rajo XFM ci Golf Sud la nekk, rajo boo xamante ne rajo bu mag la, yàgg na fi depuis 2008 te kenn mësu koo jàppale, nga bàyyi ko xel. Gannaaw loolu, jeunesse Golf Sud ñu ngi lay xaar. Waaw, ci loolu laay profité wax ne candidat Lat Diop mi nekkoon fii ci Golf Sud, amoon nañu yaakaar mu falu, waaye ci biir ñoom ni ñu mel ci sud di xeexante seen biir, noonu la mel ci fépp, di jamante seen biir. Loolu Ahmed Aïdara, jërëjëf Ahmed Aïdara, am na foo xamante ne am nga dëgg ci ñun foofu. Mooy fan bi nga ne waa Golf Sud dañuy xeexoo seen biir, dina am ñu voté contre pour yow. Dem nga ba cité tour, xam nga ki nga tuddoon turam. Waaw, donc nag foofu point d'interrogation lay doon bu rëy, ñu laaj la ko wala ñu laaj leen ñoom ñu leeral kan la, parce que diggante Néné Tall, Aliou Sall, Lat Diop, bu waxuma ñeneen ñi, ñooñu bu ma cité ñooñu, ñeneen ñi dugg na, mooy vote sanction am na fu mu ca bokk. Donc yooyu yëpp nag nañ ko jàngat bu baax, bu ñu waree jël décision, ñu jël décision ci biir yooyu, parce que Lat Diop amoon nañ ci moom yaakaar, lu ne def na ko fi, jàppale na xale yi ñu liggéey. Lu maire wala ku ñu fal wala ku ñu dénk di war a def ci politique gu Sénégal, loolu la doon def, mooy jàppale nit ñi ñuy liggéey. Bu xale kër gu nekk mu jël ci benn xale dugal ko ci sa benn service mu cay liggéey di dimbali waa kër ga. Loolay politique gu Sénégal, amul leneen. Ndax baax na baaxul, nii la war a def ak nee la war a def, yooyu yës yëpp ay détails la, mais loolay politique gu Sénégal. Keneen ku fi toog soo deful loolu, lu bon ngay def, parce que da ngay sàcc alal réew mi kon di ko jox sa njaboot, bàyyi population bi. Te yaakaar naa lii moo gën a normal que loolu. Waaw, kër gu nekk nga fexe fa kenn di liggéeyee fenn ngir muy tuuru ñaqam foofu, su weer dee mu tàllal loxoom ñu jox ko ñaqam mu yóbbu ko ca kër ga ñu dundee ko. Loolu doon politique Lat Diop. Doon politique nag man xaw ma ko, su ma neexee ne mosuma ko gis, ndax seen ci seen wala daje nuyu yooyu la am ak moom. Est-ce que mos naa ko seere loxo? Loolu maa fàtte naa ko. Waaye nag wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Am na nag ñu nekkoon ci ñun ci parti réew mi te demoon dem ànd ak ñoom moom ci premier ànd ya, waaye boobu am na lu ñu leen tontu woon, déggoon nañ ko te defoon naa ci it émission que ñoom seen bannière bopp lañ demee, waaye parti bi santu leen woon. Parti bi dafa santoon ne nanu déglu coalition bi, ku coalition bi tànn yow la. Far coalition bi tànn Lat Diop, bu tànnoon Néné Tall it Néné Tall la ñuy topp, bu tànnoon keneen it keneen la ñuy topp, mais coalition wu Benno Bokk Yaakaar moo tànn Lat Diop, moo tax ñu choisiroon ànd ak moom. Nag fekk dem nañu ànd ak Lat Diop avant, xamuñu tey ci lu ne. Li ci des nag mooy njàngat, ay laaj lay doon. Ahmed Aïdara, ngañ yi nga doon ngañ Aliou Sall ak maire yi fi ne, ndax nangu nga tey ñu teg la ko te doo ci mer, doo ci indi violence, ndax di nga liggéey Géejawaay? Ñu ngi lay xool di la seetaan, ñu ngi lay déglu nag, di la laaj tamit sa programme, parce que dëkku fi moom jeex na. Waaw, léegi nag yow la ñuy wax ndax dëkk nga fi mu dëkkoo fi. Di laaj Lat Diop ak Aliou Sall, ñoom ñaar kañ la ñuy juboo?
Ndax juboo bi juboo ci kaw la rek, ci biir kenn xam. Ndax xam ngeen ne Géejawaay fii vote sanction ngeen ko defante. Am na ñu voté ville, voté wuñu commune, am na ñu voté commune, voté wuñu ville. Ba looloo tax ngeen daanu ci lii pièce bi. Kon lii ngeen def tey, kañ ngeen di juboo ci seen biir xol, sincérité, ci sincère? Beneen bi mooy Sonko, Ousmane Sonko. Ousmane, doy na waar trop, parce que fal nañ la maire léegi. Waaw, léegi nag dañ la élire nga doon maire. Pourquoi biñ la élire gisuñu fenn foo kontaan, gisuñu fenn foo wane ne yow liñ la élire yow nangu nga ko? Parce que yow yaa ko dem doon laaj nag. Gisee may naan kontaan mooy lu tax mooy yow yaa doon laaj nañ la jox, buñ la joxee kay xanaa nga war a sax bég, parce que bu doon feneen nag buñ la joxee waroo kontaan, mais fii nag yow yaa doon laaj ñu jox la. Ñaareel bi mooy nee nga rupture nga fay def. Ban rupture nga foofu nar a indi foofu ca Ziguinchor? Parce que ñu ngi lay tuumaal yu bari après yeneen ak yeneen yi ñu fi la fi doon tuumaal, ñu ngi lay tuumaal yeneen yoo xamante ni que ne foofu nga nekk danger bi gën a rëy ci Sénégal foofu ci foofu la nekkee. Lan nga ci mën a bay? Parce que neewoon nga buñ la kiyee nga waxtaan ak ay, donc xam nga li may wax. Li ci des mooy préfet yi nga doon saaga, préfet yooyu la tey ñoom ñoo la tàbb. Noo def ak ñoom? Ñoom ñoo la sàkkal sa li nga xamante ne daawoon nga leen, amul lenn loo leen daawul woon yàq ñoom préfet yooya. Nit ku nekk booy def dara da ngay xalaat ëllëg boo ko doonee. Loolu la leen Idrissa Seck rawee, hafizahullah wa ayyadahu, parce que ak lu mu mën a xew, soo gisee bi mu nekkee fii candidat, Macky Sall nekk candidat, bokkuñu programme, muy doxee programme boppam, Macky Sall di doxee programme boppam. Daawul woon xas, daawul woon xulo, daawul woon xeex. La mu doon def mooy dañu doon tooñante. Macky Sall di naan fañing fañing fañing, moom mu koy naan bu dee da nga jàpp ne mbër nga ma, ñun duñu ay mbër, ñun ay candidat la, bu doon bëree rek bàyyi nañ la kii, ñëpp reetaan. Mais yow da ngeen a ñëw di menacer, boo ñëwee dañu lay tëj, dañuy tëj sa njaboot, dañu lay di tëj ju ne. Donc loolu dafa doy waar. Tey nag yow lañu tàbb, yow lañu fal, te l'argent du contribuable muy ci sa loxo. Après nag dañ koy te da nga war a def déclaration de patrimoine ba pare, booy génn nga defaat. Waaw, donc bàyyi ko xel bu baax a baax. Keneen kii mooy le frère Barthélemy, ndeysaan Barth, sa kàddu yi diisoon na. Lu ne ngeen waxoon préfet yi, sous préfet yi, gouverneur Dakar. Tey yow ak ñoom a bokk di liggéey, da war a liggéey Dakar. Xoolal li la Yàlla nattu. Mais est-ce que seen xel nekk na ci seen bopp yi? Li nga doon xasee ñooñu di ŋàññi ñooñu, tey nga war a toog liggéey. Est-ce que ba nga leen di xas yaa ngi xalaat boo nekkee maire ëllëg nooy def ba jàkkaarloo ñoom sa ñaari bët? Ndax mën nga ko? Soo ko mënee rek ma xam ne doo nit. Ndax koy xas di ko ŋàññi, tey nga war a toog ak moom te mu war la ne yow yaa ko tooñoon te moom waxula woon dara. Ñaareel bi mooy tey ñoom nga war a ànd di liggéey Dakar, te newoon nga buñ la élection yi 10 heures 22 heures jotee, buñ la joxul sa kii, da ngay dem toog sa mairie Dakar. Léegi nag da nga war a xaar, te yaa ngi toog di xaar, yaa ngi war a toog di xaar ba jeudi ñu doog la tàpp. Wax nga ko keroog biñ lay fa tàbbal fali sa Mermoz Sacré-Cœur. Dëgg nañ nag Mermoz Sacré-Cœur yaa ngi def clé d'œil ci xaw ma lan taal, Souleymane Taal, xaw ma diw taal, ne moom nga bëgg mu doon maire foofu, di wane loolu. Xëy na kooku def da ngeen bokk mbuus, daf la doon jàppale, mais loolu est-ce que intéressé na askan wi? Ki ngay wax ne moom ku loyal la, biñ la tëjee kaso ñetti yoon, moom moo teewoon intérim, def na lii, xam na lii, xam na lii, te mu am ñeneen ay candidat, mais doo leen may chance ñoom it nga bañ a dem di wax ci kenn ki. Mais Barth, il faut ñu dégloo xam jooju, dafa doy waar, parce que toog di tàgg kenn te waxoo ne te waroo, te yow da nga war a, parce que mairie Mermoz da nga koy bàyyi. Buñ la tabbee da ngay bàyyi mairie Mermoz, nga bàyyi yeneen candidat ñu posé seen candidature. Zator mën na posé candidature am, mais da nga koy affaiblir ak ñeneen ak ñeneen. Mais Ngay taxaw di naan diw nangam, kooku ku loyal la, ku mel nii la, ku mel naa lu suñu yoon. Maire de la ville lañ la tab, demal toog maire de la ville, nga ne conseil ngay doon, na doon fa conseil kese. Mais loolu dafa bokkul ci maandu. Ñaareel bi may jeexale mooy que buñ la tàbbee nag maire, xamal ne maire de Dakar nga, Dakar waa yépp nga doon seen maire. Léegi nag yow bi nga nekkee maire Dakar, xam nga ne am na ñu fa jaaroon, xam nga lu leen doon jotaleeg nguur gi. Newoon nga nag doo liggéey ak kii, doo toog ak diw, doo léegi rectifier nga lépp li nga waxoon yépp, wàccoon yépp, lekkaat nga ko. Waaw, bi am na ñu lay layal sax di naan ba mu koy wax nii la ko waxee ak nee la ko waxee. Te yéen nangu ngeen layal seen bopp, te nangu ngeen keneen bu waxee dara war ko layal. Moo tax seen mbonte kenn mënu koo natt. Te loolu nag ngeen di boole. May ñaan nag mairie yi ak li ngeen gañee, ngeen bañ ko séddoo ngir seen bopp, ngeen liggéeyal Sénégal rek. May ñaan nag responsable Benno Bokk Yaakaar ak responsable régime présidentiel bi fi ne, te président Idrissa Seck ak parti Réew mi bokk ci yeneen parti, maa ngi ñaan ngeen booloo nekk benn. Parce que su ngeen boolowul mooy jël ngeen paaka di ko jam seen bopp. Waa Thiès, loolu laa leen wax, parce que képp koo fa sanctionné, sa bopp nga ko sanctionné, ndax yow yaay rus ëllëg. Parce que boo fa perte, yow yaay tëju sa néeg bañ a génn, waaye wala tëj sa téléphone bañ a génn. Lu tax? Parce que da ngay xam ne perte nga, da ngay rus ne li la dal dal na la, mu doon défaite. Suudee leen, ànde leen, nekk benn. May daaneel di wax ne président Macky Sall, président Idrissa Seck wane nañu yoon wu leer que ne ay Sénégal fii du ñu ay ennemi, ay adversaire lañu woon ci politique. Juboo nañu tey, ñoom ñaar ñu ngi ànd. Yéen nag ay adversaire ngeen ci état bi, waaye tey war ngeen a wàññi seen danga, te da ngeen koy wàññi force, ndax nekk ngeen tey ay élus yoo xamante dañuy séentu ci yéen seen liggéey. Ay wax sa xalaat ak revue de presse ak leneen nekkatu fi de. Li fi nekk mooy liggéey, liggéey fi nekk de. Te sa revue de presse amatul de. Bu la neexee nag di xëy ci rajo ba wala di wax ci rajo ba, di wax li nga yónnee, di yónnee say kaddu, di wax li nga bëgg wax ngir nga bañ a ñàkk sa place. Parce que nit ku nekk am nga loo compétent, parce que foofu nga compétent. Gis nga nit ki dañu ne du bi la wat boo ko wote fal, boo ko wotee fële. Li nga xam ne moom mooy doon xaw ma kuy reeree, xaw ma lan, bu noppee fànne, am na nu ñu koy waxee, kuy woddoo làmmiñ bu noppee rafle. Dégg nga ko? Te làmmiñ woowu nag moom moo leen yoroon. Fu ngeen dugg moo leen, lu ngeen am moo leen ko yor, moo leen ko joxoon. Tey su ngeen noppee rek, c'est fini. Da ngeen ko xam de. Moo tax téye leen ci seen wax sa xalaat yi, seen nu mu tuddati, revue de presse yi ak seen tës yi. Parce que ñu bari, xam nga lan la ñu inquiété woon: bu ñu falee Ahmed Aïdara, fan la ñuy dégloo tës? Ma ne leen mën naa am dina ko jox ñeneen ñu koy tës. Muy lu doy waar. Te tës nag dinañ ci def émission spéciale ak xalaas ak émission fait divers yi fi am. Dinañ ci def émission pour xamal leen lan moo ci nekk ci ay gravité yu ñu war a jubbantiwaat. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mayakor, ñu ngi lay ñaanal réussite ci Golf Sud, ndax waa Golf lañu. Ahmed Aïdara, ñu ngi lay ñaanal réussite ci Géejawaay, ndax doomi Géejawaay lañu. Ñu ngi ñaanal waa Thiès ñi fa falu, ñoom Babacar ak ñoom su Birame Souleye. Yéen ñëpp ay doomi Sénégal ngeen. Yàlla na leen Yàlla may ndam ci liggéey bi ñu leen fal ngir ngeen liggéeyal Sénégal fépp nag. Ñu ngi ñaan waa parti Réew mi, am na ci lu parti Réew mi musul am ci commune ak départemental yi. Parti Réew mi am na ci ay élus yu bëri bëri, muy ci vice président yi ak ci président conseil départemental, vice président conseil départemental, ba ci président, ba ci adjoint maire yu bëri yi, macha Allah. Te parti mosu ko am. Kon dañ ci sant Yàlla bu baax. Waaw, am na fu bëri ci militant Réew mi yoo xamante ne tabb nañ leen wala fal nañ leen ci ay gox, ñi nekk fa ay maire, ñi nekk fa ay président conseil départementaux, ñi nekk ay adjoint maire, ñi nekk ay vice président, muy yu bëri bëri. Ñu ngi ci nuyu suñu frère Mori Gueye, ñu ngi ci nuyu suñu frère docteur Ndoye, ñu ngi ci nuyu ñun ñëpp, suñu frère Ndeye, suñu sœur Ndeye Niang mi ma dégg keroog, ñu ngi koy nuyu bu baax, ndeysaan, Ndeye Niang bu Thiès, vice président conseil départemental bu Thiès, ak le maire Ibrahima Pouy bu Pikine Guinaw Rails Sud. Ñoom ñëpp ak ñu bari mënuñ leen lim.
Ndax liste la bu yaatu, dinañ jël temps pour mën leen tudd ñoom ñëpp, ndax ñu ngi sélectionné, des na. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Taxaw seetlu woon, ñu ngi jéggalu ci xaw a guddal bi tuuti. Oustaz Djiby Sow fii ci Xamle SN TV. Maa ngi ñaan ngeen abonné ci site bi te partager lien bi nga ndax mu gën a yaatu. Di leen ne ngeen teg fa seen baaraam, incha Allah. Di leen dellu si waat ci yeneen njàngat. Asalaamualeykum wa rahmatullah.